Gaynde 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 Touba ñëwaat na. Waaw, si Cheikh Abdou xam na ma. Muy képp ku nekk ci département de Mbacké, képp ku nekk ci département de Mbacké, nekk ci responsable politique, maa la ëpp mbooloo.
Moom mi moom pare nañ pour taxaw ci ginnaawam pour jàppale ko, muy tey di ëllëg nag, ndax képp koo xam ne yow fekk na la ci naaj bi jëlee la fa, kon moom bu la soxlaa ci naaj bi ëllëg war ngaa mën a dem fekk ji ko fa. Moom sëñ Moustapha moom mën na waa yëkkati loo xam ne moom moo ko mas a indi fii moom. Maanaam lii moom ñoom départ lañ ko def, te moom moo ñu ko jox ci dooley boppam, dooley gouvernement, dooley président, dooley kenn, moom ci dooley boppam la ñu ko jàppale ngir digg bu ñu digg woon. Kon nag encore loolu ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm. Bëri na jigéen ñoo xam ne amuñu métier, te xam nga di la jàngal napp, di la may jën, jàngal nu ñuy nappee moom moo ko gën, ndax su la mayee jën bu ëllëgee moom mi lay may gisoo ko, su ëllëgee boo gisul doo mën a dem wutali sa bopp. Kon dèjà bu fekkee moom jàngal nañu ni ñuy nappee, su ëllëgee moom bu ñu ko gisul dinañ mën a utiliser suñu xel li ñu jàngaloon ñu mën cee jariñu.
Naa wax damaa newoon ci ay tukki, newoon ci ay tournée ci réew yi, waaye kenn ku ma xam-xam ne man dimbale askan wi rek moo ma tax a jóg, jàppale askan wi, dimbale leen ngir lii nga xam ne mooy jafe-jafe réew mi lépp ñu mën koo changé, tegaat fi beneen yoon woo xam ne nii askanu département danañ fi mën a jariñu. Moo taxoon moo ñëwoon fii nag ci Ndindi, nga xam ne fi laa commencé woon sama campagne ci élection législative. Bi ma fi campagne nag élection législative ci laa amee woon ndam, ba tey jii lii di opposant moo ko ñëwoon département de Mbacké. Kon nag fii nga xam ne mooy dëkkub Serigne Fallou, nga xam ne ku bëgg ke Serigne Fallou ngay ñëw, fii laay commencé waat sama campagne. Moo ñëw fi fekk responsable yi am nuyoo bu ma leen indil. 4 millions laa génne. 4 millions yi génn jënd naa ci lu toll ci ay saabu, eau de Javel, omo pour nuyoo ko rek. Noonu laay doxe. Teewul tim danaa leen defal ay gaal, gaal yoo xam ne nii lu toll ci 80 mbootaay bind naa ko, yoo xam ne nii Baye Sall mi xam na ko. 80 mbootaay yooyu, mbootaay bu ne dinaa yëkkati 100 000 jox leen. 100 000 dinaa ko def seen gaal ngeen mën cee liggéey. Loolu na ci seen xel dal, xam ne lépp loo xam ne nii man lu may wax doomu aadama la, lu wér lay doon. Bootuwuma ci benn APR wala benn pouvoir boo xam ne dañu yaakaar day jox sëñ Moustapha Sylla xaalis. Déedéet, ànduma ak kenn. Maa ngi fa ma newoon rek, sama doole rek ci ku jegi, sama doole laay demee. 4 millions laay génne. Kii xam na ci dara, mi ngi xaalis bi. Ma ñëw léegi pour dugg nuyoo, ndax boo gëjee ci say nit da nga dem nuyu leen, waxtaan ak ñoom, nemmeeku leen, mën a wax ak changé leen. Ah, ndax ku gis Touba, gis daanaka département bi, xam ne ci jafe-jafe yi métti la ñu dund. Man su ma gisee jigéen damay rus. Soo ñëwee la ñuy wax mooy ñun daal fi mbojum gerte la ñu am, wala waay sa jën, ah, wala fóot. Loolu dafa war a jeex ci département de Mbacké. Man nag li may wax damay taxaw di ko wax ñëpp, man bokkuma ñi nga xam ne dañuy ñëw di jënd nit ñi. Man du ma jënd kenn, damay ñëw jox leen xaalis, jox leen ay financement, ngeen liggéey def seen bopp, Sénégal jëm ci kanam, Ndindi jëm ci kanam. Ci loolu laa nekk. Man politique yorul samay mbir, Sëñ Tuubaa nga may teral, waaye nag dinaa politique, ndax su ma politique wut yaakaar naa li war a changé ci département de Mbacké du fi changé, ndax samay sëriñ ñi ngi politique, ñi nga xam ne nii ci yoon wi lañ bokk. Kon man su ma ñëwee tey di seen ab taalibe, bokk ci seex Sëñ Tuubaa yi, ñu nekk ca kanam, dama war a nekk ci ginnaaw. Lu ñu def loo xam ne lu yoon la moo wàqi teg fële. Xam ne nag mooy ki nga xam ne ñëpp dañ ko fee bàyyi, muy président Macky Sall. Ku gis doxin wi muy doxee xam ne ñu askan Touba ñëpp dañu war a rus. Borom ngi diw mi ngi doon jar 14 000, yegg 29 000 ba 30 000. Saako ceeb yegg 25 000 francs. Ku bëgg a faju munoo faju. Ah, mu jàpp ñëpp tëj ci kaso bi, te seen ab carte ko faloon de, yéen a ko faloon. Kon nag yéen ñi ko faloon, yéen a ko war a folli. Te département de Mbacké moom képp ku mu fi mën a teg ak ku mën di doon, man Moustapha Sylla Diwaan maa la ëpp mbooloo, wallahi al asim. Ak ku mën di doon, sëñ Galas Kaltoom sama sëriñ ak Cheikh Abdou, Cheikh Abdou xam na ma, maa ngi am na fu ñu jaar ci élection yi, sama sëriñ la. Waaye nag bay moom xam ne gaynde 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 Touba ñëwaat na. Waaw, si Cheikh Abdou xam na ma. Muy képp ku nekk ci département de Mbacké, képp ku nekk ci département de Mbacké, nekk ci responsable politique, maa la ëpp mbooloo.
Kon liste boobu da nga koy xeex.
Liste li waaye liste borom bopp fas wi, kooku kenn du ko dugal ci mbañ gàcce yi. Ndax da ngeen dugal borom bopp fas wi ci mbañ gàcce yi? Ndax lan la leen borom bopp fas wi, lan la leen defal? La 31 lan ngeen def? Dañ koy xeex. La 31 nag bu dara nañ fexe ba na fi jóge, na fi jóge dem.